Moustapha forcé wu la tamit.
Déedéet, man kay maa ko doon sonal.
Hein?
Man kay maa koy sonal.
Ah, il faut mu leer de.
Déedéet, man maa koy sonal.
Bu mun na nekk sa.
Dama yàgg bëgg nekk jullit.
Aywa, macha Allah.
Bu yàgg na de, depuis ba may nekk xale.
Aha.
Mais xëy na Yàlla tey la ma ko def.
Macha Allah. Mais
De toute façon ay jullit laa yàgg dëkkal.
Aywa, macha Allah, macha Allah.
Dëgg Yàlla daal ma dëkkal. Ci jullit yi laa yaru, ci jullit yi laa.
Ok, kon màggoo ak sa papa quoi.
Déedéet. Ñi ma dëkkal ñëpp ay jullit lañ.
Macha Allah. Ah, léegi nag beneen bi ci des mooy l'islam moom boo ci duggee jàppal ne Yàlla léegi dina ànd ay natt pour xool ndax li ngay wax dëgg la ci yow wala dëgg. Am na ñu mu dal ñu dellu ginnaaw, am na ñoom dañoo continuer. Pour te préparer psychologiquement ni mën nga tuub tey, suba Yàlla teg la natt pour xool la, éprouver la, xool ndax yow l'islam bi ngay wax ni danga ko gëm dëgg la ci yow. Léegi nag bu boobaa nag nga daal di muñ, daal di góorgóorlu, lépp lu la jaaxal nga woo Moustapha nga laaj. Waaw, lépp loo bëgg, lu xew-xewu diine yi bu amee, balaa nga ciy def dara wool Moustapha nga laaj parce que lii la l'islam santaane, naka la ko l'islam santaane. Parce que man pour man Yàlla dogal na day góorgóorlu ci diineem te sa mbokk bu jege la, donc da ngay fexe di jokkoo ak moom lu bari. Waaw, fexe aussi di fréquenter jigéen ñi nga xam dañuy góorgóorlu ci diine. Am nañu ay sœurs yoo xam ni dañuy góorgóorlu, Yàlla la boole ak ñoom. Su ko defee ngeen di souvent ngeen am ay rencontre, ngeen di seet ay nit yu baax lañ. Am na temps yi benn Cap-Verdien bu tuuboon fii ci man la tuubee. Alhamdulilah, mariage am sax ñoom ñoo ko organisé. Waaw, mariage am ñoo ko organisé, fii lañ ko mayee, lañ ko mayee. Waaw, ñoom ñoo frais lépp lu dem ci mariage bi. Amira bi moo ko yóbbu këram, fa lañ defee fête bi tout ça. Xam nga boo tuubee nekk fi yow kese da ngay wéet.
C'est ça mooy moom.
Waaw, te moom parents yëpp ay catholique lañ, mais mu jël courage am à deux mains, macha Allah, dugg ci l'islam te muy góorgóorlu. Donc loolu daal nga bàyyi ko xel ni natt bu ñëwee xamal ni Yàlla da lay testé. Waaw, Yàlla da lay testé, mën na bañ a am tamit, mais pour bu amee rek nga bàyyi ko xel. Te xam ni nag à partir d'aujourd'hui bés boo waxee ñaari baatu seede yi, maanaam yow sa dund jàppal ne amatoo benn bàkkaar. Da ngay mel ni xale buy doog a judd, amoo benn bàkkaar.
Moo ci gën a ci neex.
Loolu moo c'est-à-dire yow ñun ñii toog di wax ak yow sax yaa ñuy tane, parce que ñun au moins am nañu ay affaires yu ñu làmb, mais yow yaa ngi doog a dugg si, maanaam amatoo dara, lépp a set. Waaw, léegi nag après day mel dañ laa jox benn feuille, jox la bic, ne la sa feuille bi yaa koy remplir, imma nga bind ci lu baax wala nga bind ci lu bon, mooy li des ci sa dund boo tuubee ba ngay faatu. Yaa yaay xool nag ngay organiser. Yàlla dafa bëri yërmande, Yàlla du la toppee li wees, nga xam ni wees na wala nit ki di dugg ci lislaam, loolu Yàlla du la ko toppee. Boo tuubee rek loolu yëpp Yàlla da koy effacer. Ci sax dafa am aaya boo xam ni moo tax loolu ci lislaam dañ koy fekk, aaya boo xam ni Yàlla day wax ni ci surat Alfurqaan, mu ne wa man taaba wa amana wa amila amalan saliha, mu ne fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanaat. Yàlla mu ne képp koo xam ni tuub na, mu daal di tuub bi ànd ak ngëm, mu daal di jëf ay jëf yu baax, Yàlla mu ne ñaawteef yam doon def man dama koy soppi defal ko ko lu baax, maanaam dañ la koy bindal lu baax. Yaa fa mais c'est-à-dire amul yërmande bu féete loolu kaw. Yow li nga doon def ci lu bon, Yàlla wëlbati ko def ko mu nekk lu baax, bindal loo ko ci sa compte. Loolu ci lislaam rek nga koy fekk. Te même boo nekkee jullit, bakkaar boo mën a def, Yàlla la lay wax: qul yaa ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Yàlla mu ne yonent bi sallam waxal sama jaam yi nga xam ne dañoo bakkaar bakkaar yu bëri ba tooñ seen bopp, mu ne bu ñu désespéré ci yërmande Yàlla, mu ne bu ngeen jéggaloo rek man Yàlla ma jéggal la. Mu waxaat feneen wa rahmati wasiat kulla shay, mu ne sama yërmande dafa ëmb lépp. Donc foofu lan la nit ki di jàng mooy dafa am buur borom boo xam ne dafa am yërmande ci moom. Bakkaar boo mënti def dans le passé, jàppal ni Yàlla dala koy faral tey, tàllal la ay loxo pour nga ñëw ci moom, pour mu defaraat sa dund.
Parce que l'islam bi muy tàmbalee dafa ñëw fekk ay nit ñoo xam dañoo nekkoon ay ceddo di def ay catastrophe, façon xeetu bakkaar boo xalaat ñoom ci lañ nekkoon, ay rey ay nit ñi, ay nekk ci jigéen ñi, ñi nekk ci sàngara si. Mais bi ñu tuubee, Yàlla soppi seen dund, nga gis ñu nekk ñi gën a baax ci kaw suuf. Donc loolu c'est-à-dire buntu yërmande la moom Yàlla da koy ubbil ay jaamam. Ngalla nag bu la ko Yàlla ubbilee, yow it nga daal di daw dugg ci buntu boobu, bañ a des ginnaaw quoi. Parce que tuubeen yu bari souvent seen problème lan la mooy seen environnement. Dañuy tuub mais duñu changer ñu doon àndal, dañuy continuer di léegi ñooñu dañ leen di continuer ñuy nekkaat ci même dund bi ñu daan dund avant. Léegi après turu jullit bi rek moo fi nekk, man jullit laa, mais est-ce que en réalité dans la pratique yow yaa ngi jëf ay jëfu jullit? Waaw, bu dee góor la nga gis soit mu ngi ànd ak ñoom dañuy dem ay boîte de nuit, muy dem ay boîte de nuit, nekk ci jigéen ñi, nekk ci sàngara si, nekk ci ay wëree ay caaxaan quoi. Mais kooku tuub na, mais en réalité changé wul dund. Te li Yàlla bëgg ci yow mooy boo tuubee nga soppi sa dund, mu nekk dund bu gën a sell. Léegi nag loolu yow nag yaay jug dem ci, boo ci demee rek Yàlla fekk si la ci, parce que moom tàllal na la loxo ba pare, tàllal na la loxo. Donc Yàlla na Yàlla yombal, Yàlla barkeel jotaay bi. Macha Allah, xam naa dañuy wax ay baat nga teg nga topp ci incha Allah, bu fekkee pare nga. Pare nga?
Ñu commencé waat ñu def ay vidéo.
Ñu sam nee na mu jëlee ko vidéo, nee na Sam dañ ko vidéo.
Waaw, mën nañ ko vidéo.
Mu ne histoire sax bu ngeen xaar mu ne mën na ko jëlee vidéo, mu ne ma
Ñu nañ def ay vidéo pour mu gëm ko.
sëriñ sëriñ ndeysaan. Dégg nga,
Aywa.
maa xewal macha Allah.
Waaw.
Dégg nga li ñu jot wax fii yëpp, macha Allah, vraiment sant dellu sant Yàlla bu baax a baax, dellu sant borom, parce que li mooy xéwal bu mag bi.
Macha Allah. Aywa.
Après nag ngay doog a comprendre, macha Allah.
Macha Allah.
Waaye bismillah, maa ngi Yàlla ko Yàlla.
Macha Allah. Léegi yow da ngay toogee nii ça, léegi moom mu jege si, nga yëkkati benn baaraam bi, baaraamu loxo ndeyjoor bi. Lu ma wax ci moom ngay li may wax nag, yow sa xol nga koy jëlee, làmmiñ bi daal di koy seede. Li ci des après cër yi ñoo koy jëfe. Toppal bu baax ci li may wax. Ashhadu
Ashhadu
an laa ilaha
an laa ilaaha illallah
illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah. Maa ngi seede
Maa ngi seede
ni amul kenn ku yeyoo ñu jaamu ko ku dul Allah,
ni amul kenn
ku yeyoo ñu jaamu ko ku dul Allah.
ku yeewoo ñu jaamu ko ku dul Allah.
Maa ngi seede ni yonentu Yàlla Muhammad ndawu Yàlla la, yonentu Yàlla la.
Maa ngi seede ni yonente Yàlla Muhammad ndawu Yàlla la, yonente Yàlla la.
Maa ngi seede ni Isa mooy Jésus ndawu Yàlla la, yonentu Yàlla la.
Maa ngi seede ni Isa ndawu Yàlla la, yonente Yàlla la.
Macha Allah, lii moo la def.
Allahu akbar, allahu akbar.
Takbir, takbir. Ayo, macha Allah, lii moo la dugal ci lislaam. Après bu demee day fexe sangu set, wan ko nu ñuy defee sangu set incha Allah, nekkul lu compliqué.
Ah.
Mën naa ko. Man ay jullit laa dëkkal, lu ñuy def dama koy xool.
Ayo, macha Allah. Macha Allah, macha Allah, Yàlla Yàlla barkeel, Yàlla Yàlla barkeel. Mën nga Fatiha?
Mën na affaire yi.
Waaw, léegi nag da ngay fexe Moustapha mu jàng Fatiha,
Naam.
jàng surat yu gàtt yi quoi. Mais en attendant, comme daa war a julli tey, posture yëpp buy julli day wax subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, laa ilaha illallah. Yooyu lay wax ci posture yëpp, bu taxawee, bu rukkoo, bu sujootee, ba muy mën Fatiha. Loolu nag mu jàng ko dans les plus brefs délais, mu bañ a nekk loo xam ne day jël temps quoi, incha Allah. Sœurs yi dinaa la boole ak ñoom. Su ma amoon crédit sax ma woo après benn sœur bi, après naa ko woo, comme ça ma yónnee la numéro nga jox ko ko.
Ok, numéro bi ñu jox ko yéen, comme dina am yenn yoo xamante ne ñoom la koy mën a laaj, affaire yi jigéen dina ko mën a laaj direct rek, macha Allah.
Voilà, affaire u jigéen la quoi. Voilà, comme ça ñoom dinañ la assister ci yenn yi aussi ci côté jigéen ñi quoi, incha Allah.
Ok.
Nga jàppal ni nag sa dund su ne tàmbale naa soppeeku à partir d'aujourd'hui. Waaw, lépp loo xam ne wees na si sa dund, jàppal ni Yàlla jéggal na la ko aussi. Waaw, loolu moom danga ci am conviction bu Amul deng-deng quoi, gëmal ni lépp lu mës a xew ci sa dund instant bi jëm ginnaaw, jàppal ni Yàlla faral na la ko, effacé na la ko.
Set wecc di bàkkaar mel ni liir bu doog a judd tey tey. Allahu akbar, nag loolu moom Ah.
Macha allah. Yàlla Yàlla barkeel.
Donc delloo sant borom bi, alhamdulilah. Mbokk mi, jazakallah xayran.
Amiin wa iyaakum.
Yàlla barke. Yàlla sàmm la yow tamit ci disponibilité bi et tout.
Amiin, amiin. Amiin, amiin. Amiin. Amiin.
Vraiment jullit bi lay njëriñ mbokkam tamit.
Aywa, macha allah.
Nga soxla tamit nga bàyyi say te ñëw taxaw.
Aywa, macha allah.
Te gis nañ loolu ci yow, yàlla barke.
Amiin, amiin, amiin.
Soxna si, comme ni ko gisee, ñu lay delloo di la ñaanal borom bi taxaw la.
Aywa, macha allah.
Musal ci seytaane suñu
Amiin, amiin, amiin.
Ay pexem.
Allahu akbar.
Waaw, daal di yombal ci sa am borom kër bu baax.
Macha allah.
Jamono ji xam nañu tamit ni bokk na ci luy mun a tamit sàmm jigéen.
Sàmm jigéen.
Man am borom kër bu baax.
Macha allah.
Lool moom tam mu nekk koo xamante ni ku góorgóorlu ci diine. Ñu mun a ànd incha allah, parce que comme ni nga koy waxee, objectif bi dëgg-dëgg du fii dund bi neex neex day jeex. Objectif bi fële la, àllaaxira. Ngeen bokk suba yow ak sa alaaji ak seen njaboot dem àjjana ko, loolu objectif bu mag.
Macha allah.
Kon nag yal na la Yàlla yombal loolu ci lu gaaw incha allah, ngir nga mën a gën a gaaw a atteindre sa objectif boobu.
Macha allah.
Yal na Yàlla sàmm.
Macha allah. Yal na Yàlla sàmm.
Dama am tur.
Ah.
Dañu changé tur.
Si, bu la neexee.
Tur bi moom.
Sama turu yaay laa bëgg.
Sa yaay nu mu tudd?
Yàlla dafa génn àdduna.
Eh, ndeysaan.
Léegi Yàlla dafa des.
Waaye su ma amee doom, mën naa ko ko tuddeewaat bu dee jigéen la.
Bien sûr.
Waaw, c'est que loolu lay xalaat sax loolu la xalaat.
Yaayam nu mu tudd?
Yaa ngi tudd Safia.
Safiya, macha allah, loolu tur bu rafet, tur bu neex la de. Aywa, macha allah. Ah, kon comme ni mu ko sàkkoo ci ñun, nañ ko jox turu Safiya, macha allah. Yal na Yàlla barkeel Safiya. Dinaa fexe aussi ñi xam tuubam ñu koy woowee Safiya. Loolu dina ko dimbali tur bi mën a sax ci moom quoi. Macha allah, Safiya, yal na Yàlla barkeel. Aywa, kontaan naa, macha allah, macha allah. Sëri moom dinaa leen woo incha allah. Naa ma xool kenn ki bu dee mën naa ko WhatsApp léegi sax ma woo.
Léegi dina la jox benn numéro boo xam ne bu fekkee yéen ci wàllu jigéen, yéen boo côté intimité, boo looy soxla ci wàllu, boo leen laajee ñoom question yi, dafa am question yoo xam ne ci jigéen ñoom la gën a jëm.